Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaar, di ko teg ci loxoy kilifa yu tedd yi nga xam ne ñëw nañu taaral jataay bi, ak mbooleem képp ku fi teew ak kuy dégg sunu kàddu. Ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte ci fas yéene ànd ak yéen ci ay minute, incha allahu taala, ci joxe muhimma bi nga xam ne gàll nañ ñu ko, te noonu ko Sëriñ Fàllu waxe, loolu rek moo ci am. Maa ngi sant sunu borom subhaanahu wa taala kon ci tawfiq ji ak taysiir ji mu ñaan Yàlla sunu borom defal ma ko, defal ko mbokki jullit yépp. Sëriñ Saam junj na tomb bi ñu sant ma waxtaan ci, taxawaayu sët ci sàmm ndonol maam. Tomb bu am solo la, bu mat a waxtaane ci jamono yépp, waaye rawatina jamono ji nu toll, nga xam ne am na ñoo xam ne seen liggéey mooy fas yéene tàggale nit ñi ak seen démb ju baax. Am ñoo xam ne seen liggéey mooy fas yéene dog jokkoo gi am diggante mag ñi ak seeni sët ak seeni doom. Ak jamono joo xam ne am na ñoo xam ne jàpp nañ ne démb kenn baaxutoon, kon lu baax lépp amul démb, amul lu baax, lu baax lépp tey la tàmbali. Buñ nekkee ci jamono ju mel noonu, dana baax ñu fàttali nit ñi ne baax amoon na démb, te mbaax googee nag ndona la lu fi des loo xam ne am nañu ko war a sàmm. Buñ ko sàmmee def nañ leen war, buñ ko sàgganee sàggane nañ seen njëriñ àdduna ak alaaxira. Kon jàpp naa ne tomb bu am solo la boo xam ne mat naa bàyyi xel, mat naa bàyyi xel, ndax li Sëriñ Abo doon jàng léegi bokk na ca njariñam. Borom bi wax ne walladina amanu wattabaatuhum dhurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim dhurriyatihim. Misaal la ci ne bu maam demee wala bàyyi ba jàll bàyyi fi lu baax, su doom wala sët dikkee xeñtu mbooram, su amul cër ba mu amoon it, Yàlla ci mbaaxam dana ko yéegi ci maqaamam. Kon mel na ne baax na ci nit xam ne ndekete maam ju baax wala way juru baax bi nga am, mu taxaw taxawaay bu rëy ci diine ba aw turam àgg fu ne, soo amut lam amoon it, na nga am yéene ak yitte ak pas-pas ci tegu ci yoon la ca des ci mbaaxu Yàlla dana la yéegee nga àgg ci maqaamam. Lu mel noonu di maye loolu nag, jàpp naa ne am na solo ngir ñu waxtaane ko. Moo tax ni ko Sëriñ Sam waxee, danañ waxtaan ci maam ak sët mooy lan. Jàpp naa ne buñ déggee ñu naan maam ak sët, ñu jàpp ne maanaam woyof la, mu yam la, mu ñëpp xam la. Li muy tekki dëgg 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 dana wuute ak ni ko ñu bari di jàppe. Ndono it mooy lan? Ndax mooy ay bagages yuñ fi bàyyi wala ay matériel wala ndono leneen la? Ndax ndono lu ñuy séddoo la wala mëni su ko séddoo? Su boobaa dana leer. Ñu door a ñëw nag ci Sëriñ Abdul Qadir mii tax ñu daje fi, moom lan mooy ndono lu mu fi bàyyi, loolee mu fi bàyyi nuñ koy sàmmee, nu ñuy def ba sàmm ko, sàmm ko lan la laaj, incha allahu taala ci ay minutes yu néew, ndax ni waxtu wi demee danañ jéem a tënk tomb yooyu ngir xamle baat yi ñu waxoon mooy maam mooy lan. Maam fii tekkiwul rek al usul yi ñu xam ci wàllu deret. Képp koo xam ne bàyyi la ci wàllu ruux wala li ñuy wax bàyyib xol, ñu di ko topp ci pas-pas, di xeñtu mboor mum fi rëddoon, kooku maam la, bàyyi la. Loolu moo taxoon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doon wax mag ñi ne leen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine, ndax li Yàlla andi woon jox ko yonent, saxaaba yi newoon ca, yéene leen ca wuutu, di leen ca topp.
Fu ñu jaaroon ngeen war faa jaar. Kon yéen bu ngeen leen laajee kuy seen maam ci diine, joxeñ leen saxaabatu rasul ridwanullahi alayhi. Kon ñu baax ñi, ñi fi jaaroon jëf fi lu baax, tasaare fi diine, ñooñ ñooy maam yi. Baax nañu bàyyi xel. Kon mën naa yaatu, ndax lu tàmbalee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi ko wuutu woon, ña topp ci ñoom, ñooñ ñëpp dañuy dugg ci biir maam yu baax yi. Man nay gën a jege nag, di gën a jege ba agsi ci Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke ak ñi mel ne moom. Waaye ñu bàyyi xel daal ne bu ñuy waxee maam, buñ ko tënk ci yamale ko fenn, yaatu na. Loolu jàpp naa dana baax ñu bàyyi ko xel. Maam jooju nag ay sëtam du rek ñu soqi koo ci moom ci wàllu deret, du rek ñoo ñooy ay sëtam. Ñooña ay sëtam lañ, waaye am na yeneen i sët na. Mooy lim doon woote, doon ko dund, doon ci ànd ak nit ñi, képp ku mu neex nga bëgg ko di ko ca xeñtu di ko topp, ca biir ay sëtam nga bokk. Sunu boroom waxoon na ci alquran ne inna awla nnaasi bi Ibrahim lalladina tabau Ibrahim. Ñi gën a yey ci nit ñi, ñi ko gën a jege, wala bokk yenn maanaa yi, ñi gën a jege nit ñi Ibrahim mooy ñi ko toppoon. Kon ak njabootam mooy ñi xeñtu woon mbooram risaala bi ko Yàlla joxoon, ñu ànd ca moom di ko dund. Ñëw na ci xikam yi sëriñ bi mu wax ne daana wax ne doom ñaar la, doomi xol ak doomi ndigg. Di wax ne doomi ndigg maal lay donn alal, doomi xol mooy doon xaal. Nit nag su boolee di wala du sul bi di wala dul xal bi, ab cëram day ëpp doole. Waaye mën naa doon wala dul xal bi kese ba noppi am cër bu rëy. Waaye su boolee ñaar yëpp nag, loolu cër bu rëy rëy la. Te dafa mel ne ñi tànn tomb bi dañoo am maam joo xam ne wala du xal bi lañ ci moom, waaye wala du sul bi lañ ci moom. Kon askanu gi gën a dëgër, ëpp solo, mooy askanu ruux, bokk ak nit pas-pas, yoon wi mu xàlloon ci ndigalul boromam, nga ñëw fas yéenee tënku ca yoon wa, doo ko wàcc. Di xool nam doon doxe ngay jéeme doxe na, nam doon waxe ngay jëm waxe noonu. Kooku mooy doom, mooy sët. Te alxuraan wan nañu luy firi ne nit dana askanoo ci nit ba noppi du mbokk, du doomam. Yonent Yàlla Nuux ba muy wax Yàlla naa ko sama doom, borom bi da ko tontu woon innahu laysa min ahlik, laysa min ahlik, te mooy bàyyam, waaye bokkul ci sa njaboot. Ndax lan? Gëmutoon li mu gëm, dundutoon li yonent Yàlla Nuux doon dund. Kon askanu ci nit bi gën a dëgër mooy askanu pas-pas. Loolu baax na mbokk yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Jàpp naa ne it moom la sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu doon wax ca waxam ju siiw jooju nga xam ne ba ñu wax ne dajale woon na yenn kilifa ne leen du ma way juru kenn, du ma nijaayi kenn, du ma magi kenn, li fi nekk luy jaay la, ku jënd am. Ba Cheikh Mamadul Fadil defoon ci bayitam yooyee bi'tu bunuwwatiya bil irada. Te loolu mu defoon da ko bind yaxal, waaye waa kër Serigne Touba yi ci des it ñépp noonu lañ defoon. Nga xam ne doomi xol lañu ci Serigne Touba, nekk ay taalibe ngir xeñtu mboor. Yàlla dafa leen mbaax ak tawféex nag ñu yokk ci di doomi deret. Waaye leen gënoon a ñor, gën leen a yitteel, mooy doon doomi xoli Serigne Touba. Lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Nit dana sore lool, waaye pas-pas ak yitte tax mu jege lool. Misaal mi ma ci joxe mooy Salman al Farisi. Bu doon ci ñun mën na maa wax ne ab ñag, ni ñuy tudde ñag, ab ñag noonu Salman noonu la woon ca Makka. Taxaw na bis ñëpp di ko xëccoo, xeet giir gu ne noonu Salmaanu minna, Salmaanu minna.
Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam dégg ko ne leen salmaanu minna ahlal bayt. Loolu jëf la, te Salmaan ab farisi la, amul benn jote akuk naar. Yonent bi alayhi salaam ne ci waa kër yonent bi la bokk, ci ñun la bokk, yéen ñu koy xëccoo ñépp maa leen ci gën a yey man Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon doomi xol lu am solo la. Bu la Yàlla defalee tawfiq nga nekk doomi deret, góorgóorlul ba dëgëral doomi xol bi, da nga jariñu ci àdduna, jariñu ci àllaaxira. Loolu jàpp naa ne am na solo ñu di ko bàyyi xel bu ñuy waxtaanee lu mel nii. Ñu dégg ne buñ nee sët ak doom, bu ko yenn yemale ci ñi nga xam ne dañ naan diwa jur diw mu jur diw mu àgg ci moom. Waaye képp koo xam ne li nga doon woote ci lu mbaax ñëw nga ginnaaw ba dugg ca, gëm ko, ànd ca, ca doom yi nga bokk. La fi kooko bàyyi ci lu baax ndono la loo xam ne ca biir ndono loola nga bokk. Kon bu ñuy wax sàmm ndonol maam, nañu bàyyi xel ne kon maam yi mooy ñooñu, waaye sët yi mooy ñépp ñi nga xam ne woote bi Yàlla defaloon na leen tawfiq, ñu gëm ko, nangu ko, wuy si ko, juddu ca, di ca dund, ay sët lañu ca loola. Kon bu ñu waxee ne nañu dundal ndono, bu leen jàpp rek ne ndonol sëriñ bi mooy sëtam yi bàyyi koo ci moom ci deret, ñooñu la ñuy toog di leen xaar, bu yàqoo ñu ne yéene, bu defaroo ñu ne yéene. Masuuliya la bu ñépp bokk. Al aqrabu nag awlaa, nit dana gën a jege ndax ki am ñaari cër mën naa ëpp doole ki am benn cër, waaye lu ñu bokk la moom. Ndono li ñuy wax it nag mbokk yi, jar nañuy xàjjale ci arab li ñuy tudde miraas ak turaas. Ci luxal arab yee menn maanaa la, waaye ci istilaax bokkuñ. Miraas li ñuy séddoo la, day nangu séddale, ku ne ñu jox ko wàllam mu dem. Turaas nag lu ñu bokk la loo xam ne kenn mënu koo séddale, bokk jariñoo mbaa bokk sàggane mu yàqu. Moom la benn waykat doon wax naan xallafta uxduuthatan xasnaa tayibatan wa daaka irsun walakin gayru muqtasami. Lu baax lañ fi bàyyi ndono la, waaye nag du ndono lu ñuy séddoo, lu ñuy bokk di dundal di ko jariñoo la. Kon turaas moo gën a yaatu miraas ci istilaax, ndax miraas matériel lay doon ñaare, ñu di ko séddale ku ne jël wala mën a dem. Turaas nag lu ñu bokk la, nanguwul séddoo, ñépp ñu ne ñi ko séq ku ne am ngelaw la ca war ci taxawe. Bu ñépp defoon seen wàll te defoo sa wàll it, yow sa wàll des fi ñu la koy xoolee. Ndono loolu nag lu am solo la mbokk yi. Nit ku baax bu ko Yàlla defalee ndono, bu sañoon bàyyi fi ñu ko taxaw, ndax lu baax lu ne daa war a des ci àdduna nit ñi di ko jariñoo. Moo tax ngeen gis gaa ñu baax ñi yàgg a mébét am ak njaboot gu baax goo xam ne liñ fi def su ëllëgee ñu sàmm ko. Fa habli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min Ali yaqub waj'alhu rabbi radiya. Yonent Yàlla Zakariya moo ko waxoon ba mu màggatee, amul doom, amul soxnaam, mënta am doom, te ak risaala la yor ak yonent, bëgg na bu fi jógee ñu ko taxawu mu tasaaroo ak ci la ñaan boromam Yàlla defal ko xar baax, may ko doom ci waxtu woo xam ne séenuwu ko woon, mu yonent Yàlla Yaxya alayhim assalaam. Ndono loolu nag ba tey mooy lu yonent alayhi salaam doon wax ne ñoom yonent yi loolu lañ fi bàyyi, ne al anbiya lam yuwarrithu dinaaran wala dirhama wa innama warrathu al ilm. Nee na yonent yi du alal la ñuy bàyyi ñu di ko donn, waaye xam-xam ak lii wundu ci xam-xam muy jëfe ga, loolu lañ ci bàyyi. Képp ku ci amub cër ci ndono li kenn ëppale wu la. Loolu day firi ne kon ndono li dëgg-dëgg mooy maanaa la, waaye du madda, du matériel. Jàpp naa ne it moo taxoon sëriñ mag bi xam solos ndono, tax mu doon ñaan ñaanam yu rëy yooyee: wahab lana dhurriyatan tudiimu Al amal saaliha ya qadimu habli bi jaahihi waludan saaliha talidu man yaamalu baadi saaliha. Kon di ñaan ñoo xam ne bu ëllëgee dañ fi des, liñ fi bàyyi ci ndono ñu di ko sàmm, di ko dundal ba fu mu war a war àgg war fa àgg, ñi ci war a jariñ ñëpp jariñu ci. Waxoon dhurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Kon baat yooyu bu leeree ci mbokk yi ñu xam bu ñu waxee doom wala sët du rek doomi deret, waaye doomi ruux mu ci ëpp solo. Bu ñu waxee maam du maam ji la jur ci deret, waaye sa maam yi pas-pas sa maam la. Lim fi bàyyi sa alala kenn wërut la ca gën a sàmm. Bul bàyyi ne diw ñoom ñoo ko war a sàmm, yow nga toog ci nga bokk. Kon seen taxawaay sët ci maanaam mi mu wax taxawaay ci ndonol seeni maam mooy ñaari baat yooyu sëriñ bi tudd ci biir bayit wi: durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Ñaari taxawaay moo war ab sët ci sàmm ndonol maamam, muy at tajdiidu wal ijtihaad. Bayit boobu tënk na li war ab sët bu ne ci sàmm ndonol maamam. Yeesal lim fi newoon la ca màggat ñu yeesal ko, dëppale ko jamono ba nit ñi mën koo jariñoo. Fi mu waroon a àgg te àggu fa, mu def ijtihaad ba àggale ko fa. Li nga xam ne amu ci woon ndax jamono jooju laaju ko, te jamono léegi laaj ko, nga fexe ba mu am ci. Man naa wax ne suñ doon tënk kon taxawaayu sët ci sàmm ndono du génn ak tajdiidu wala ijtihaad, du génn ñaari baat yooyu, waaye danañ ci ñëw ci leeral. Su ko defee nag maam ju tedd ji nga xam ne tey moo waral jataay bi, muy sëriñ Abdul Qadir Mbakke radiyallahu anhu, buñ ne woon waaw ndonoom li ñu war a waxtaane tey ngir sàmm ko mooy lan, damay wax ne mooy ndonol way juram Mawlaana Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Ci benn tool bi la nekkoon di bay, ci biir ndonol sëriñ bi la bokkoon. Sëriñ bi nag waxoon nañu moom ndonoom lan la, noonu na alalam ba mu fi nekk mooy kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab, la jamu fiddatin wala jamu dahab. Sama alal man Sëriñ Tuuba mooy alquranul karim ak xadiis yonent bi ak i teggi. Mooy kon xam-xam boo xam ne ñu ngi koy balaloo ci alquran ak sunna ak teggin yu rafet yi ñu koy dundee. Sëriñ Tuuba ne lii mooy sama alal. Ku bëgg ne ci sama tool di xëyal kon xëyal ci loolu, ku bëgg a bokk ci samay jawriñ nekkal ci loolu. Ba muy demit waxoon nañu ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruufi. Sama ndono alal or ak xaalis du ko fi téye, li ko fi téye mooy xidmaal alquran ak sunna. Kon nee na man li ma fi bàyyi ci ndono du alal la koy sottal, du alal la koy lijjanti, waaye liggéeyal alxuraan ak sunna moo koy lijjanti. Kon alxuraan ak sunna fi bàyyi. Kon ku ca nekk di kër kër di yëngutu, di ko xam, di ko dund, di ko tasaare, yaa ngi sàmm ndonol Sëriñ Tuuba. Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke nag ndonoom loolu la, alxuraan ak sunna si yonent bi alayhi salaam. Bokk na ci lay firndeel loola, daana waxal boppam ne baatub sunna yi duma ko bàyyee kenn ci àdduna, man ab sunna yu la. Mooy nit ku dëppook sunna, koy topp yoon wi yonent bi alayhi salaam xàlloon ci ndigalul boromam, fa su ko yéenee wàcc benn yoon. Waaye gën na fés nag nonoom moom sëriñ bi ci yenn nag yoo xam ne danañ ci dégg. Ba ci njëkk mooy ku wax sëriñ Abdul Qadir Mbàkke wax gëm yàlla. Loolu jàpp naa ne du lu kenn di sikk sàkk mbaa nga di ko nattable, mbaa su fekkee ne yaa ngi koy sikk xamoo woon sëriñ Abdul Qadir. Gëm yàlla gi yàlla bëgg ci jaam, sëriñ Abdul Qadir defoon na ko. Gëm yàlla boo xam ne dara kooju ko, ànd ak la mu war a àndal ci wakiirlu, ànd ak la mu war a àndal ci doylu, ànd ak la mu war a àndal ci bëgg ak yaakaar ak gërëm Lépp lu mu dogal. Ku xam Sëriñ Abdou Khadir Mbacke xam ne yooyu faris la ci woon, koo xam ne cell meer yi wéradi ak ñàkk ak xat-xati jamono mosu koo yëngal, mosu koo tàggalee ngëmum, mosu koo taxa daf luy tax ñu ne lu waral lii. Bu jamonoy neex, buy naqari, buy sedd, buy tàng, lépp ma ngay sant Yàlla, ma ngay delloo lépp ci Yàlla boromam. Lépp lu mën a wàcc ci àdduna dogalub Yàlla fi moom, lu Yàlla andi neex na ko. Gëm ab dogal ci maqaama yi gën a kawe la bokk. Cheikh Abdou Khadir ku ràññi ko woon ci gëm dogal Yàlla yi, lu Yàlla andi rek nangu na lool. Xese yi ñu nettali ci Sëriñ Mouhamadou Moustapha Falilou bi mesee ñëw ci kër gi fekk courant amu fi, mu yéem ko lool. Waaye Sëriñ Abdou Khadir waxu ci lu sunu borom andeegu ko fi, jéemuta lijjanti nit ñi am nañ courant kon war naa ko am, di defi pexe. Li mu gëm mooy bu Yàlla nammee mu agsi dana agsi. Loolu misaal la ci ki gëm Yàlla dëgg-dëgg. Gëm Yàlla day gëm ne li Yàlla di séddale ci ay cër lan ca moom dara mënu koo fanq, kenn mënta tey nga jot. Moo taxoon yéen alayhi salaam waxoon ne yéen nit ñi ragal leen Yàlla te rafetal ni ngeen di wute, ndax mbir yi ci dogal la nekk, bakkan du faatu it te jotul ci wërsëgam yépp. Ittaqullaha wa ajmilu fi talab fa inna nafsan lan tamuut xatta tastakmila rizqaha. Loolu sëñ Abdou Khadir jëmmaloon na ko. Kon ku ko wax, wax ndonoom, wax gëm Yàlla gu dëggu, gëm Yàlla gu dëggu gu wér, goo xam ne àndoon nag wakkiirlu ci Yàlla, goo xam ne wéer sa bopp Yàlla, bàyyee ko sa bopp, lu mu dogal neex na la, lu mu dogal jàpp nga ne moo gën. Moom moo daan wax bu tiis amee, léeg-léeg nit amee jafe-jafe, sëriñ bi ne sunu borom day dana teg ab jaamam lu metti waaye du ko teg lu gënul. Loolu doy na defal nit bu la leeree ne lii ñu la teg lu metti metti moo gën ci yow, sa xel day dal, nga daal di xam ne yow kat Yàlla dala bëgg. Loolu yàgg na ko wax nit ku indiw tiis jàq jaaxle, mu ne la sunu borom day dana teg ab jaamu lu metti waaye du ko teg mukk lu gënul. Loolu ndonooma loo xam ne ku ko waxtaane waxtaane gëm Yàlla bu dëgg. Waaye nag benn istiqaama, baat boobu nga xam ne miinoon nañ ko lool ci ay kàddoom, te ku xam li muy tekk it boo ko xoolee gis ko ci jëfam yépp. Loolu ndonooma istiqaama, ndonool sëñ Abdou Khadir, sax ci jub. Daana ko fay istiqaama nag mooy sax ci ak jub. Li mu laaj lu bare la, yoon waa ngi nii nga jaar ca digg ba, doo ëpp doo yées. Lu jafe nag la mbokk yi, nit ñi benn dañuy ëpp, ñi ëpp ci ñoom bañu yées. Léeg-léeg nit di góorgóorlu ci lu baax waaye day dem ba teg ci boppam lu àttanu, daf lu ko Yàlla daf la wut ba mujj la ko Yàlla gàlloon ci farat dootu ko man. Cheikh Abdou Khadir doon nit kooku, waaye mësta sàggane leneen ndigal nag, mooy du wuute woote bi Yàlla boromam, waaye fu tere Yàlla nekk deesu ko fa gis. Te loolu mooy taqwa bi nga xam ne borom bi noonu na bu ko nit ñi amoon lépp jag. Cheikh Abdou Khadir amoon na ko bu leer nañ, moo taxoon nit léppam jagoon. Lu mas a soxla ci boromam te muy aajoom, boromam faj ko. Ku mas a ñëw jóge ci barab yaakaar ko ngir loo dal wala loo soxla, bu dëkkee loxoom Yàlla boromam bu noppee aajo faju. Loolu yi jàpp naa ne ci ndonol li nga xam ne moom la bokkoon. Istiqaamatu goo xam ne feeñ na ci biir jaamu Yàlla ci lépp nag, lépp lu ne, ndax istiqaamatu mooy sëriñ bi waxoon na ko ne mooy nga digg doomu, wala takun mufarritan aw mufritan bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Nekkal ci digg bi, bul ëpp bul yées, lenn lu nekk jox ko akam, fañ la ci yam loo yam fa. Sëñ Abdou Khadir noonu la meloon ci lépp, ci julli, ci woor, joxe asaka, dem Makka, def lu baax, jëflante yu rafet yi, lépp lu ci nekk rek la ci digg doomu lay jël. Kenn du ne ëpp na, kenn du ne yées na. Kon diggu doomu li xew léegi ñu di ko wax wasatiyatul islam, Sëriñ Abdou Khadir jëmmaloon na ko ci anam gu yéeme, gu dayam, gu jéggi dayam.
Waaye bokk na ci ndono nag rafetal, dañuy tudd ihsaan, rafetal koo xam ne diggam ak boroom moo ci jiitu, mooy koo xam ne boroomam jëppiwu, ndax Yàlla dana di jëppi ay jàmm ci di la gis fu muy tere mbaa ngay wuute ay ndigalam. Sëñ Abdou Khadre nag loolu dalu, Yàlla jëppiwu ko, ndax lu mu ko digal lépp def na ko, te mësee su ko gis ci ak tere. Kon rafetaloon na diggam ak boromam, te Yàlla noon na inna Allaha yuhibbul muhsinin, Yàlla bëgg na koy rafetal. Sëñ Abdou Khadre ko rafetaloon la, kon Yàlla bëgg na ko, bëgg ko Yàlla bëgg moo taxoon mu sàmm ko, aar ko. Am na ci dundam loo xam ne nit ñi dañ koo miin ba duñ ko waxtaane, waaye ci karaama yi gën a màgg ci karaama yi la. Jàpp naa ne bu newoon feneen ci ab naar mbaa ko xees, ay mujalladaat lañ ciy bind fu nu ñàggale ko fa. 20 at yu tegal kuñ ne yaay ilimaani jumaa mosu fa wuute, loolu karaama mënu ko féete kaw. Li ko gën a rëy mooy jàkkaam boppam ji nga xam ne bisu set julli waxtu juróom la. Sëñ Abdou Khadre amutoon naay, waxtu yépp moo koy jiite. Ana wéradi yi, ana soxla yi, ana jotadi yi, ana yooyu lu tax gàllankooruñ ko? Yi gàllankoor nit ñi ba ñuy manqué yooyu, lu tax gàllankooruñ sëñ Abdou Khadre? Loolu jàpp naa ne mbokk yi lu ma taxaw di xool la. Waxtu ak morom ma ni mu jegee, nga mën a saxal ne waxtu yépp ci jàkk la lay jullee te muy jiite. Jàkk yépp luñ xam nit ñi dañu am ay naayib, léeg-léeg boo tayelee maa nga sonn waa nga ne ci yeneen naayib wuutu la. Sëriñ Abdul Xaadir nag jàkkaam ji xam nañ ne amutoon naayib, ñi ko xamoon xam nañ ci loolu. Kon amoon na listiqaam, rafetal gu leer nañ ñi diggam ak boromam, loolu ndonom la. Rafetal diggam ak boromam ci lépp lu mu bëggoon ci moom mu def ko. Wane na it bu baax ne sunu boroom diglewut loo xam ne mënee su ko. Wane na ne li Yàllay digle ni mu bëgg ab jaam mel ni manis na ne mel, loolu jëmmaloon na ko. Jëmmaloon na ko it ci jëflanteem ak mbindeef yi, tàmbalee ko ci njabootu boppam, li ko war ci ñoom mu di ko def, jox leen yitte, di leen bàyyi xel guddeeg bëccëg, di leen taxawu, fonk leen ñëpp. Ndax sëriñ bi waxoon na ne ak njaboot ay yoon a ngi ci yu mën a yóbbu ci Yàlla, wa ca gën a suufee mooy njaboot gi ñor la. Sëriñ Abdou Khadre nag weesu woon na njaboot di ko ñor, moom daf leen a bëggoon ci xolam ba ñu xamul sax di ko askane bëgg doom, waaye ndigalul Yàlla la xamoon ci doom mu mel ba ku ko xam da nga bëgg sa njaboot. Waaye yemalewu ko ci ñoom, mbooleem ay cosaanam ak ñi bokkal ñëpp la ma sa fonk, di leen nemmiku, di leen bàyyi xel. Ci moom lañ xamoon koo xam ne ci jamonoom ñi askanoo ci ñi askanoo ci ñoom te nekk ci ay barab yu wuute ci réew mi, at mu jot dana fa dem nemmiku leen. Ba mu fi jóge léegi dëggaatuma ko koy def. Koo xam ne at mu jot dana dem Mbàkke Jolof siyaare ji Mam Maharam. Te foog naa ne ñu bari fii ci sëti Mam Maharam xamuñ fu mu nekk. Moom dafa daan dem at mu jot, du dem rek ngir maamama, waaye Maharam dafa doon ku mat a seet, koo xam ne ndono la lu ñu war a sàmm, ndax taxawaayam ci diine ak ci xam-xam. Ci histoire Sénégal, ñi gën a rëy ci Sénégal Mam Maharam ci la bokk. Mbàkke Bawol gii li ko fi indi dafare ak yéwénal moo ko fi indi, ni mu dëkk bu su fee dëkk. Dammeel moo rey ab sëriñ, wala boog moo digal ña ko rey. Sëriñ si woote ab guerre, la guerre des marabouts ci histoire Sénégal lu ñu xam la. Fu ney wooye jële fa ab sëriñ ne dañuy xeex ak ca damel, wooy maaram ca Jolof, mu ne leen loolu du jihaat, ku ma woo ci jihaat ma wuy si la, waaye xare diggante ay jullit du ma ko wuy ji. Sëriñ sa dem xeex ak dameel, dameel gañe ko, gañe leen, rey ñi ci ëpp, jàpp ñenn ñi def leen di jàpp. Maharam toog ba ca déwén sa, mu ànd ak gàngooram ñëw di jaale si mbokkum daaraam mi dameel rayoon, mi Mama Lamin Sarr.
Bi mu ñëwee nag ne ginnaaw ñëw na ci Bawol faaw mu seeti Damel. Ñi mu àndaloon dañ ko ne boo dee mu rey la, ni mu def sëriñ si lay def. Mu dikk wax ak moom ci biir waxtaan wa, mu xamal ko ne ko ñii ñu jàpp du ñuy jaam, ay jaam ci jihaad lañ leen jàpp. Li xew nag fitna bu xewoon diggante ay jullit la, kon nañ leen bàyyi. Bu ñu leen mënee bàyyi ngir Yàlla baax na, bu ñu leen mënta bàyyi man ma jot leen. Damel waxtaan ak moom ne ko yow su ma la xamoon du ma jotee ko sëriñ. Ne ko nag ñi nga wax mënuma leen a xàmmee ndax ñu bari leen, ñii séddale nañ leen, ñii ñu ci kaso yi ñu tëj. Mu ne leen dem leen, ku ngeen gis mu fer ijji mën a jàng alxuraan ci la bokk, ba leen, ndax ñoom ñëpp ci daara yi lañ jóge woon. Loolu moo libéré askan wi fii mbokk yi. Ci la ko Damel Amari Ngoone Ndeela daggale suufu Mbàkke si, mu tàmbalee ci laa ba fañ digaloo buur ba Jolof. Ci benn bis lañ wax ne ci la sanc Mbàkke Bawol, 70 bunti kër samp nañ ko fi. Mu bàyyi fi ab taawam dellu Jolof ndax nee na mag du tuxu. Ku mel noonu ku dem seeti ko fàttali ko loolu dana la soññi nga gën a góorgóorlu xam ne ndekete yow dafa ko dara. Waaw, maam joo xam ne ci benn bis la sañ ci dëkk boo xam ne 70 bunti kër lañ am lañ sañcandoo. Jooju maam ndax des na ko am di ko woyofal. Xamoo ci moom dara, xamoo fu mu jaar, xamoo fu mu mujj. Histoire Sénégal doo gis fu mu ci bind ba tudd Maam Maharam. Sëriñ Abdou Khadir nag loolu la bañoon ba tax mu di ko seeti, di seeti maam Balla Aysa ca Deqale, maam Mor Anta Sali ca Deqale, di seeti maam Balla Aysa ca Naawel. Te ñoo ñëpp kat ku ci nekk fa nga faatoo dëkkoo fa, diine rek la fa yóbbu, di jàngale, di dox, di tasaare diine ba digg bi agsi nga des di dem Poroxaan di siyaare ji maam Jaara Buso ak mbokk yi fa tëdd. Noonu la ko doon defee, di dem ngay. Loolu ci ndono say Abdou Khadir la bokk. Fàttaliku say maam yu baax yi fi defoon dara, saa boo fa demee mu tëbb la yokk la, waaye nga jàngaat ci moom xam ne sa góorgóorlu war des na. Waaye noonu la rafetale woon nag mbokki jullit yépp nag. Fu mu mas a jaar rek kuñ ne kilifa diine la dana fa jaar maslaa yow nuyoo jàll. Kon di dundal mbokk lislaam gi Yàlla boole nit ñi, jaxasoo ñépp ba Yàlla defal ko loo xam ne ci ñu néew ñuñ xam ne foo ko tudd ñépp nangul ko. Sëñ Abdou Khadir Mbàkke ci la bokk. Kon ndono loolu am na solo, lu rëy la fi bàyyi. Ànd ak doon doomi Sëriñ Tuubaa, am cër bu rëy bi mu am ci Yàlla, waaye bokk na ci lim gënoon ràññi koo woyof. Woyof cëru ndonol Sëriñ Abdou Khadir Mbàkke la. Jataay bi mu daan toog ñépp nga fay fekk, mag, ay gone, ay góor, ay jigéen, ku ne wax soxlaam, muy bàyyi xel kenn ku ne, di tooñ nit ñi. Ni Sëriñ Afe ña doon wax barki bii rek di wax ne nee na am na ci nit ñoo xam ne buñ xëyoon tukki dëkk bu sori, buñ ñibbisee ku tukkiwul foofu dootuñ wax ak yow, da jàpp duñu sa morom. Dëkk ba ñuy dem daal ku fa dul dem ñoom duñu sa morom. Mu ne nag xoolal koo xam ne mën naa fanaani aras ñëw xëy toog ak ay gone di waxtaan ak ñoom, di leen tooñ, di maslaa ak ñoom. Loolu mooy gaayatu tawaadu waay, ndax man tawaadaa lillaahi rafaa. Kon ak cër bu rëy bi amoon bépp daraan kafa ki sëtam, kum jàppe doomi nijaay bu dikkee muy xool yow bët booba di doxee yow noona. Kon wàcce sa bopp ndono Sëñ Abdou Khadir, lu sa cër rëy rëy it nga xam ne dangaa war a jaxasoo nit ñi, nit ñi jariñu ci yow. Wàcce boppam googu taxoon mësta xeeb soxla si kenn. Kër gu ne dugg na fa tudd fa doom, néew bu ne tiim na ko jullee. Nekk na fii xalifa Sëriñ Tuubaa, kër gi fees dell, nit amul fu mu dugg, ñëpp soxla ko. Benn taalibe faatu boo xam ne ñëpp ci nit ñi xamuñ ko mu doon, mu ne dem leen defar ko bëgg a nëpp ma ñëw taxaw. Te booba ñëpp xam nañ ne mënta génn kër gi, te kenn ñemewu ko ne bul dem taxaw ji néew bi. Genn kilifa fi ñëw xamal ko ne ko fii xajoo fi, amu foo mën a jaar, mu door a yónnee joxe ñaan. Xoolal ku yittewoo nit ñi noonu ak cër bu la mën a Yàlla jox. Mbokk yi, jamono dafa soxla lool nit ku des gann ba nopp woyof toy, di jaxasoo nit ñi, di jëflante ñoom, di bàyyi xel nit ñi ci sa lépp. Mooy koo xam ne ku ko mës a nuyu Wax aw sant dana la wax diw la bokk ak moom, nga ne sama nangama. Ay sant yu yéeme sax yoo xam ne dañ doon jàpp ñun ne waru koo xam. Sëñ Abdou Khadre du koo xam ne dafa xam rek ak mbokkam, ay mbokkam yem ci, waaye yeneen askan yi la xam, kenn ku ne mu xam fa nga bokk. Ñenn ñu ne mu xam lañ séewoon démb, di ko bàyyi xel ci jaxasoo. Loolu buñ ko dajalee ci tënk, mën naa wax ne mooy ndonol Sëñ Abdou Khadre Mbacké. Kon baax ak baaxal, jub ak jubal, tegu ci yoon na ko Yàlla bëggee, waaye di ci woo nit ñi, di ci ànd ak ñoom. Loolu mooy ndono lu fi bàyyi. Loolu nag ku ko bëgg a sàmm laaj na ñaar: laaj na nga xam ko, laaj na nga bëgg ko. Nit mënta fonk lu mu bëggut, nit mënta fonk lu mu xamut. Naar yi dañuy wax ne man jahila shay'an aada al insaan aduwwun lima jahil. Loo bëgg nit bañ ko rek, fexeel ba mu réeral. Bis bu koy réeral di ko bañ. Bari waa na koo xam ne daf daan noonu yoonu murit, lu ne mu di ko ci wax, keroog ba ko mbir ya leeree la ci génn. Ñu nett li mbokk moo xam ne murit la gënoon a bañ ci àdduna, fu mu gis murit du mooyu. Nee na benn mbokkam xëy ànd ak moom ne ko danga may gunge, ñëw jaar Touba, julli jot ñu dugg ci jumaa ji julli. Mu gis jumaa ji fees dell ak nit, ba mu sëlmalee daal ne ah, ñii nañ ma baal la, ñii nañ ma baal. Moom daa jàpp dañ maa waxoon ne duñu ay jullit. Al insaan aduwwun lima jahil. Bari na ñoo xam ne seen siyaasa mooy luñ bëgg nga bañ ko, dañuy fexe ba nga réere ko. Kon nit mënta sàmm lu mu xamul. Kon ndono laa ngi nii, li jiitu ci sàmm ko mooy xam. Nit day xam boppam, xam li mu doon, xam li ko wutale ak ñeneen ñi. Jamono ji nga xam ne am na ñoo xam ne seen liggéey mooy ne ñëpp a yem, wallahi alazim ñëpp yemuñ. Am na ñoo xam ne démb seeni maam mësuñoo nelaw, mësuñoo fanaan ci lal, ña ngay jàngale di tasaare diine. Am ñoo xam ne seeni maam mësuñu liggéeyal diine dara, ndax dañuy toog ba tey ñu yem ci lépp tey. Wan ne démb ñëpp ay jaahil la, ñëpp yéefar lañ woon, tey dong la ñëpp baax. Am na ñuy doxee noonu ndax loolu moo leen arrangé. Waaye yow mi xam ne démb am nañu baaxoon, am na ñoo xam ne looy daj nañ ko ngir sàmm diine, lakk nañ seeni kër, génne leen seeni tool, lu ñu teg ko, bul nangoo ñu yemale la nga ci des. Kon xamal loolu nag, li tax doo ko def mooy nga xam. Nit day xam boppam. Bari na ci nun nag ñoo xam ne seen sikk mooy dañoo xamul suñu bopp. Da ngay doon lu kee lu rëy lool, bari njariñ lool, waaye nga umpule ko lool. Ndax umpule sa ndono mooy tax nit di dugg ci yoo xam ne waru ca dugg, mooy tax muy xëccoo yoo xam ne du ndamam. Bu demoon ba gañe ko it, échec la ci moom. Am na ñoo xam ne seen ndam mooy ñoo man ca jàkk ja, ñoo man ca daara ja, ñoo man ca tool ya, ñoo man ci dimbule, ñoo man ci tabe, ñoo man ci xettale. Leneen lu ñu leen seen judul yooyu, ña ngay peine perdue la ci ñoom. Am na ci nit ñi ñooy mbokk yi ñi doon baax nañu xam loolu. Seen yittee ñu jëmee ko kon ci jéem a baax, xam ba lu baax li mooy lan. Li leen seen maam yi tedd yee bàyyee moo gën ci lu ñu bàyyee nit. Teraanga yi àddunaa ngi ci ak àllaxira. Mag ñi ci nekkoon teraanga la. Dañoo wax ne Mam Maharam daf doon wax ne askan wii ku ci jub te wattu alxuraan maa la warul barke. Dafa liggéeyal Yàlla ba am cër boobu sañ koo wax. Nee na askan yu mu bokk ci moom Mam Maharam, ku ci jub te wattu alxuraan moo la warul barke. Ba mu ko waxee ba tey nag taarix gisagut lu ko dindi. Loolu ku ne war na caa xool sa bopp. Kon boo amut li nga bëgg, xoolal lu la ko xañ. Ndax danga wàcc sa ànd dem ci beneen ànd di ko fa wut, loolu ko may. Jàpp naa ne xam sunu bopp am na solo, waaye bëgg nag li ñu am. Nit lu mu bëggut mënu koo jox effort, su mettee mu daw, bu jafee mu daw. Waaye bu ñu xamee ne ndono li mooy teraangay àdduna ak àllaxira, leneen lu ñuy wuti lu ne dana seey naax saay, ndono lii des fi. Su boobaa ndono li lay gën a lu dul moom. Su àggee foofu nag dootoo ko jaayee dara, dootoo ko jaay di ko jënde dara, doo ko jaay di ko jënde leneen. Kon loolu jàpp naa ne bokk na ci li ñu war a xam. Nañu xam li ñu am lu mu doon, nañ ko bëgg ci suñu xol mu gënal ñu lu dul moom. Léeg-léeg nga gis koo xam ne nag Bu la nee bëgg naa ndono li, lu koy dëggal doo ko mën a gis ci moom. Ay doxinam, ay waxinam, ay relation lépp day mel na luy mabbu ndono li la. Buñ demee ba ñuy bëgg di xaritoog ay nit ñoo xam ne caaxaan kese lañuy liggéey, seen dund gépp caaxaan la, ngay tiitaroo diw sama xarita, diw moo xam ne la la waroon ci moom nga fekk ko fu mu nekk waar ko, génne ko ca la nekk, delloosi ci njub. Su la naxee ba yow nga wëlbatiku naw ko ba di ko fekk di bëgg xaritoog moom, di tiitaroo saw xarita, su boobaa mbokk yi àddina tukki na. Bu ñu demee ba gaynde yi wëlbatiku di naw muus, di ko ñee bëgg doon muus, àdduna yàqu na. Te maal asafi shadid nag loolu am na, day am. Kon yooyu bëgg ak xam moo jiitu ci sàmm suñu ndono. Nañu bëgg li ñu am, xam ne moo gën ci lu ñu ci am. Lu fi waaye am ci lu baax moo la ko may. Ñi ko mag ñi ko fi sampoon it ba addunay tukki seen teraanga day yokk waaye du wàññi ko. Bis bu Yàlla sàkk it ñu gis luy dëggal teraanga jooju. Sëriñ Tuubaa mii doy na ci misaal. Dëkkam bii, màggalam gii, xew-xewam yi mu am at mu jot, ni muy yokkoo, ni muy dolli koo, barke bi ci sosoo day wane ne ku ca nekk it noonu la si mbir du yokkee. Loolu doy na. Ku ci nekk ci nun am na ci lu mën a taxaw ci loola, liggéeyal ci Yàlla, am ci ngërëm, am ci teraanga yi tey ak bu ëllëgee. Kon bu ñaar yooyu jàllee nag, xam mbir mu ne boo ko xamee ba noppi mbokk mi, ba noppi teg ko fële nag, sëriñ borom bu noon na wala sëriñ bi wax ko ci bayit ne ku xam te jëfewoo yaag ximaar mu sëf ay téere yéen a yem. Yaag ximaar mu sëf ay téere. Kon xam ne lii lu baax la, jàng ko, jàng diine ji, jàng li islaam ak sunna ba xam ko, la cay tege nag mooy dund ko. Na feeñ ci say jëf, feeñ ci say jëflante, ku gis sa jëmm na ci jàng su diine. Sëñ Abdou Xaadir Mbàkke jëmmam rek diine la. Bépp jëf jum jëf boo jàngee diine te xam ko mën nga koo firi cib aaya mbaa cib xadiis. Saa bu ko séenee muy dox mbaa mu toog mbaa mu taxaw, lépp lu mu def laa wax te nga xam diine yow man nga ne lii aaya sàngama ko saxal wala xadiis sàngam ci la ko jëlee. Loolu mooy dund diine. Waaye jëf joo xam ne soo ko defoon yow tey ñu ne la lii kenn mënu koo delloo ci diine fenn, kenn mënu koo delloo ci diine fenn. Loolu jàpp naa ne mbokk yi lu ma ta bàyyi xel la. Kon sàmm ndono li laaj na takayuf ak moom, jéem a mel noonu. Mel noonu mooy lan nag? Wax nañ ne Sëñ Abdou Xaadir Mbàkke istiqaamatu moo doon lim gën a ràññi ko. Yow ci as danga ci sëti Sëñ Abdou Xaadir nga ci ruux mbaa ci deret mbaa ñaar yëpp. Léegi nattal sa bopp istiqaamatu foo ci toll, ñaata pour cent nga am? Waxtu yu juróom ci jàkka ji ñaata, kañ la la jàkka ji gëj a gis? Wala bis yëpp yaa ngi fay dem? Jumaa kañ la la gëj a gis? Misaal lay joxe, nit mat naa natt boppam foofu. Yeneen yu baax yi ci des yëpp, wax dëgg, di doo wuute ab dig, loo wax nit def ko, dig boo joxee respecté ko, foo ci toll? Yu baax yi li nga am di ko bokk ak nit ñi, ku la diis soxla ñu wax Sëñ Abdou Xaadir soxla su ko di mës a diis, buñ ko dee naxit mu nangu, ordonnance ak lu ne indil nañ ko ko, këyit wu màggat ay yoonu yoon mu nangu. Yow foo toll foofu? La Sëriñ Tuubaa waxoon ne la laa taj'alal jawaaba haati xayra haat, bu la nit ne andi te néewoo ko am, foo ci toll? Ndax yaa ngi denc li nga am wala yaa ngi koy joxe? Nit na laaj boppam loolu ngir xool ba xam fu mu toll ci ndono li. Téereb Yàlla bi na def ak moom, ndax yaa ngi jàng Alxuraan bis bu nekk. Sëñ Abdou Xaadir Mbàkke de mësta xëy te jàngut Alxuraan, mësta naaj te julliwut yor yor, mësta tëdd te naafilewut. Amul benn bis boo xam ne génnewul ndimbal jox nit, amul benn bis boo xam ne génnewul sarax jox nit, amul benn bis boo xam ne jokkut mbokk, sàmmut ko la rek. Foo toll foofu ci yow foofu? Ana foo toll ci loolu? Yu baax yi ñu def nii sax na ne Sëñ Abdou Xaadir waxtu yëpp dañoo sax ne fu mas a nekk ci.
Këram ak bu dee ci tukki ci jàkk ji lay jullee, foo toll foofu yow. Dëkk yooyu ñu tudd ni daan na fa dem di siyaare ji ay maam, ay nit ñu baax, ndax mas nga faa dem? Ndax mas ngaa xalaat ne dem fa war na? Ak boo fa demee loo fa doon jëlee, lan nga fay déggee? Ñoo xam ne ba ñu faatoo kenn xamul kañ la, waaye ba tey ji Yàlla ngi leen di teral. Jekki-jekki gis ñu santaane ñu defar seeni barab, nit ñi dafa romb di fa barkeel, di fa ñaan. Day wane ne jëf ju baax du sàmm. Inna Allaha la yudiu ajral muhsinin. Kon nit ku ne mën naa xool boppam ci ndono, sàmm na ko wala sàmm ko fu mu ci toll. Loolu nag la muy jur mooy bu ca nekkee mu sant Yàlla, góorgóorlu, bu ca nekkutoon mu jëm ca nekk, te xam ne leneen lu mën a nekk nekk ci loolu la ko gën ci moom. Li ndam ci ab sët bu ne ci maanaam yi mu wax mooy buñ ko séenee ne xanaa kii diwee maamam. Am na ci melokaan ñoo xam ne foo leen séenee rek xam ne ci fa lañ soxla ko, waaye ci mbaaxit, ci jub, ci dëggu, ci wakkilu ci Yàlla, wóolu ko, doyloo ko, am na ñoo xam ne foo leen séenee rek buñ leen sëtu diwa doo ko teg baat. Ndam laa ngi foofu. Fexeel ba ku dikk ne ma ashbaha layla bil bariha, ndax nag wa man yushabih abahu fa ma zalam. Kuñ ne nuru nga sa baay, nuru nga sa maam, wàcc nga. Kon ku Yàlla baaxee maam ju ràññeeku ci mbaax, baax, jub ak lépp lu ñuy tagge ku baax mu ne ci moom, sa yitte ji gën a mag mooy jéem koo nuru. Waxuma nag ay doxin wala sol mbubb yam ca na, waaye nuru ko jikkoo ak jëflante la wax. Ba koo jëflante rek xelam dellu ci sa maam jooja. Ku xamoon sa maam jooja bu jëflante yow, bu génnee ne mën a waat ne yow ci moom nga bàyyi ko. Léeg-léeg nga gis koo xam ne du sëtub xol, du sëtub deret, sëtub xol lay doon, waaye dañ koy yar toqi ko ba boo ko séenee sa xel dem ci ko ko yar. Sëriñ Abdou Khadir mii kilifa mas naa wax ne bu ñu xamoon, bu xamoon way juram mu jàpp ne da koy roy, ndax nuroo ay jëfin, nuroo nu ñu mel, nu ñu doxe, bay àgg ci wax ne su xamoon way juram dëgg-dëgg ma gëm ne da koy roy, da koy toppandoo. Kon moom wàcc na ci nuru woon na way juram ci jikko ju rafet, ci doyloo Yàlla, gëm Yàlla ak amal njariñ jaam Yàlla yi. Mbokk yi, lu am solo la mbokk yi. Adduna fii ñu toll, nit ñi dañuy xënte woo am ak di denc, te bokk na ci yoon yi gën a gaaw ci am ngërëmul Yàlla, amal njariñ jaam Yàlla yi. Cheikh Abdou Khadir bari na ñoo xam ne foofu la ma ne woon. Saa boo ko gisee mu naqari deret, gaaw a tàng, jamono yaatuwul, waaye bu jamono yaatoo xéewal yi bari ba ku laaj mën laa jox, foo ko fekk day ree. Ab tab tigi nag noonu lay mel. Waaye koo xam ne loo gën a bare la gën a naqari deret, nuru woo Sëriñ Abdou Khadir Mbacke radiyallahu anhu. Kon nañ ko nuru ci ñeme poos, di ko joxe ngir Yàlla, di ko joxe ngir Yàlla laa wax, ngir Yàlla, bañ cee seeru dara lu dul Yàlla ngir ak ngërëmam. Bi ci desit nag lii ñu wax nii, nit ñi buñ ko dundee ba noppi faw ñu teg ca tàggat ci njaboot gi nag. Nit dana góorgóorlu ci sàmm ndonal maamam, di ko roy, waaye yemale ko ci boppam. Waaye sa doom yi nga am ak sa njaboot, ndax yaa ngi leen di bàyyiloo xel ni am nañ maam joo xam ne bu ëllëgee ndonoom ñoom lañ koy laaj? Ndax yaa ngi leen jàngal alxuraan? Ndax yaa ngi leen yóbbu ñu jàngi xam-xam? Ndax yaa ngi leen yar ci diine? Ndax yaa ngi leen di toqi ñu xam seeni mbokk? Sëñ Abdou Khadir Mbacke ni mu xame woonu mbokk, nga xam ne daan na ay mag yuñ xam, danaan dem ci ñoom di leen fekki, di leen laaj, di gëstu ba doonoon xojja ci askan bi. Ku ko doon ci loolu, kan moo ko wuutu ci xam mbokk googu? Sant woo ko wax mun la xanaa diw sa mbokk. Kon njaboot gi yooyu dañ leen ci tàggat, yar leen ci, ñu bëgg aw askan, di ko dundal, di ko mbokk. Xam loolu tekki wut ne am jot la. Am na ci nit ñoo xam ne jàpp nañ ne di lijjanti diw diw la bokkal ak jot gu bari la, te xamuñ ne ci charia al islamiyya am na atte yoo xam ne ku xamutuk mbokk mënoo koo dundal.
Li ñuy tuddee aqila, ku Yàlla tere ku rayoon nit te teyu ko, alal jiñ ci war a fay 100 giléem, waaye dañuy wax ne al aqilatu ñoo ko war a fay. Aqilatu nag mooy geño nit, junniy nit ñi nga bokkal geño, junni. Kan moo mën a génne ci askanam junniy nit ñoo xam ne ay góor la ñuy doon bokk geño? Sëriñ Moussa Ka nee na li tàmbale ci Mam Maharam ba ci taaw Sëriñ Souhaïbou Mbacké, wàññi na leen ñi ci sant Mbacké góor ak jigéen, xachar naa lañ 1259. Nee na mu wax ko Sëriñ Fàllu, mu ne ko dindi sëriñ mag bi, alif gi dañ mu des naxshuru. Xoolal booba ñoom ñëpp te jigéen ñi ci lañ bokk, te bu dee asabatu jigéen bokku ci, te ñooñu ñoo war a daje ngir 100 giléem yooyu ñu dajale alal fay ko. Sëriñ Mbàkke Buso bind na ci téere boo xam ne bu mu koy bind lu mel noonu taxoon ngir bëgg nit ñi xam askan wi. Loolu lu war nit ñi la. Moo xaroon Sëriñ Abdou Khadir fonk xamu askan, di topp di ko nemmee ku ne mu xam ka la jur. Sëriñ Mamor Say ma sama nettali ne mbokk mu xamoon ñu bari naan ndax ci la bokk, askan wi la bokk wala bokk ci, mu laaj ko ne ko waaw diw moom ku mbokkal? Sëriñ bi ne ko yow mii ak ñun ñii, limal ko diw ko jur, diw ma bokk diw ba mu leer ko ne ci la bokk. Te booba nit ñi dañoo jàpp ne kooko xamuñ ko ci askan wi. Xamu askan mbokk yi jot na ci jamono joo xam ne ku mere nit génne ko ci askanam, ku mere nit rek ni bàyyam juru ko, askan sàngam bokku ca, sant wi ñu koy santal bokku ca. Te loolu di lu garaaw ci diine, loo xam ne ku ko def war nañ laa yóbbu ci penc ci caw la 80 yar. Fu mel noonu xam sa bopp, xam sa askan jot na. Kon roy Sëriñ Abdou Khadir ci xam li ñu bokk ak nit ñi, man koo sàmm, man koo dundal ngir am ci ngërëm tey ak bu ëllëgee. Kon loolu dañ ciy tàggat nit moom, njaboot dañ ko yar ci yooyu, waaye buñ ko yarut du ko bëgg, du ko mën a xam. Waaye fexe ba tàggat ko ñu bëgg ci bokkam, loolu jàpp naa ne yu baax yi ñuy wax yépp, ndax lan man shabba ala shay'in shaba alayhi. Wolof nee na tàmm laago la, saa boo tàggatee ndaw la ci yu baax yi suy màgg rek da koy man, ay cëram dañ cee laaj dootu mën a bàyyi def leneen. Beneen bi ci desit nag te moom lay mujje mooy ndono du ngóora nga yamale ko ci sa bopp wala sa njaboot, waaye lu baax lu ne daa war a tasaaroo ñëpp jot ci. Li sëriñ bi wax ne at tajdiid ak ijtihaad, ijtihaad mooy nag woote lu baax lii sëriñ Abdou Khadir doon dund, war nañoo fexe ba àdduna jëpp jot ci, ci taalif ci ay téere, tekki ko ci ay làkk mu dem fépp. Li ma mën a wat ci Yàlla mooy am na foo xam ne bu fa feeñoon na nga ne taw nañ ñu ay téere di ñu wax ci ay ngëneelam ak jikkoom. Bari na téere yu ñu liir ay mujalladaat ñu di ko génne ci nit, di joxe ay injaazaatam, di wax ay jikkoom ak i jaar-jaaram, ak guñ sëriñ Abdou Khadir Mbacke ci wax. Te ña ngi leen taalifal ay téere fu ñu yóbbu ko fa, ña ko ña soqi koo ca ñooña ci pas-pas ba deret jaral leen lu ne. Ndax nag ñun ñu baax ñi ñu am tey buñ leen tasaare woon adduna, ñu bari ñëw ci ñoom tax ñu gëm Yàlla, gën a bëgg Yàlla, yiw wa ca nekk mbokk yi kenn mënu koo xam. Yonent bi alayhi salaam noon na Ali la an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min humri naam. Kenn nit gindikoo ci sa loxo moo gën alal àdduna yépp. Te ñii buñ tasaaree seeni mbaax ak seeni jikko, wallahi lancim mbooloo danañ jube ci ñooñ. Kon loolu warteef la ci sàmm ndonali la, jëf yitte ci bind ay téere ci ñoom ba noppi di ko tekk ci làkk yu bari, di ko tekk ci làkk yi. Loolu mbokk jàpp na lu am solo la, loo xam ne Sëriñ Ahmadou Badawi muy toog, mbooloo mi mu jiite ñi ngi ciy liggéey liggéey yu am solo ci ndonol Sëriñ Touba, di ko bind, di ko tasaare, di fexe ba njaboot yi jot ci, di ko tekk ci ay làkk yu dund àdduna di ci jot. Loolu ñenn ñu ne fañ nekk war na leen. Tey Sëriñ Abdou Khadir mii war nañoo bind ci moom ay téere, jikkoom yu tedd yi, mbaax gi ñuy waxtaane mu mel ne karaama, war nañ ko yaxal. Ndax bari na téere yu ñu tuddee karaama la ca nekk ak li Sëriñ Abdou Khadir doon dund jegewuntuwul, te nit ñaa ngi koy yéem di ko rafetlu di ci jariñ. Kon warteef la loolu nag day laaj jàng ko nag xam, ndax téere moom dee su ko taalif te jàngoo ba wanu lef. Kon jot na ndaw ñi xam ne seen soxla si gën a mag mooy jàng.
Ndono li leen seen maam bàyyil ndonol xam-xam la. Ndabul xam-xam nag ku fer aji cay sub. Kon jàng mooy yitte ji gën a kawe joo xam ne tey moo war doon yitte ndaw ñi. Ba peeg li fi mag ñi bàyyi woon. Buñ ko peegee nag dund ko, yaxal ko, tekki ko, tasaare. Adduna jag, nit ñi jariñu, loolu mooy li des te ci suñu loxo la nekk. Loolu mooy li des fi ne nii. Ñun li ñu gëm mooy ñoo war a jagal àdduna, ndax maam yi yor jaguk àdduna ci ñun lañ nekk. Kon bu ñu fexee ba liñ doon dund ñëpp jot ci, incha allahu taala ñëpp dañu jub. Am na ay nit ñu ngi góorgóorlu fexe ba seeni maam lañ dafa ko néew ak bari fu ne dem na fa, te wallahi alazim ak buñ waq ci sunu maam yu tedd yi ñu am, matuñ leen dara. Waaw, yitte yooyu ñu am ba càkk-càkkal loola ba mën ko eggale fu ne. Te lii may wax Sëriñ Ahmad Badawi mi xam nañ daal, am na ñu duufal boo génnee fii léeg-léeg da ngay mer, gis ku ñu rëy, ku ñu rëy lool, ñëpp dina ko laaj dafa ne ca nga bokk, te mu leer na ne fi nga bokk gën foofu fopp, ëpp leen maqaama, ëpp leen xam-xam, ëpp leen cër ci Yàlla, daq leen jaamu Yàlla, waaye kenn xamu leen ci bitti. Loolu mbokk yi masuuliyat naa ñun ñëpp ci war a taxaw. Maa ngi jégalu di baal wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.